Jërë ngeen jëf. Coow laa ngi ne coow bay ci fan la ñu war a denc Sidy Lamine Niasse. L'Observateur nañu waa këram ñoo jubawul ci fan la ñu koy fàkkal kërug dëggam moom Sidy Lamine Niasse. Ahmed Khalifa Niass di magi Sidy Lamine Niasse nee na ca Léona Niassène la ñu koy denc. Cheikh Niass di doom ci Sidy Lamine Niasse ne ko du ca dal, baayam ca Yoff la ñu koy denc. Yéenekaay bi nañu loolee moo waral ba rob bi ñu waroon a def démb sax dañu ko mujj dàq ba jëmmi jamono. Njaboot gis am na réunion bu ñu doon amal ci seen biir ngir jël yëf yi def ko potum biir néeg, waaye ndajama ci pëcc xoog ñàkk déggoo ci la mujj. Ahmed Khalifa Niass, L'Observateur nañu cib janook taskatu xabaar yi moom la mujj gontee démb. Fa la waxee ne soxlawul accord doomu Sidy Lamine Niasse yi ngir dogal ana fan la ñuy denc Sidy Lamine Niasse. Fa la waxeet ne Sidy Lamine Niasse dañu ko rey, te moom Ahmed Khalifa Niass xam na ñan ñoo ko rey te duñ ci génnee noonee, danañu leen topp ba ca cappaandaw la. La Sénégal nañu Ahmed Khalifa Niass wax na lu rëy, nee na Sidy Lamine Niasse dañu ko faat, xam nañu ñan ñoo ko faat te dinañu leen topp. Lasteg ci xamal ñu ne levée du corps bu Sidy Lamine Niasse bi ñu bëggoon a def démb mujjutaam, njaboot gi ñoo jubawul ci fan la ñu war a suul Sidy Lamine Niasse. Enquête mel ne ku naan ñu jëw nañu way dawlo yi. Sidy Lamine Niasse faatu na, waaye ak li ñu def ginnaawam dañu ko gën a faataat. Ahmed Khalifa Niass ne ci xët mu njëkk journal bi, àjjuma ji di ñëw danañu denc Sidy Lamine Niasse ca Léona Niassène, mu tëdd ca weti mbokkam Cheikh Niass di doomi Sidy Lamine Niasse. Enquête ne ñu xamle ne baayam li mu bëggoon moo di bu faatoo ñu denc ko ca Yoff, te ca Yoff googee fa la ñu koy denc inshallah. Vox Populi nañu doomi ndem si Yàlla Sidy Lamine Niasse li mu bëgg moo di ñu defal baayam la mu bëggoon, maanaam ñu denc ko ca Yoff. Waaye xalifa bu Léona Niassène ak xalifa bu Medina Baye li ñu bëgg moo di ñu indi néewub Sidy Lamine Niasse denc ko Kaolack. Source a ne ñu noonee sax lay demee, Sidy Lamine Niasse ca Léona Niassène la ñu koy denc. Ahmed Khalifa Niass moo ñëw Ndakaaru jël néewub rakkam gàddu ko yóbbu Saalum démb ca l'hôpital ba. Ba tey Source a mooy wax ay taalibe yu Léona Niassène ñoo jafandu ci kees gi mooy ci ba mu dëgër ne dee ñu suul leen foofe sax moo leen gënal, waaye Sidy Lamine Niasse kenn du ko suul Yoff. Les Échos nañu Sidy Lamine Niasse ca Léona Niassène la ñu koy mujj denc. Ahmed Khalifa moo imposé gaañi Kaolack, nee na Sidi Lamine musuta wax ne bu fi jugee nañu koy suul ca Yoff, ca Léona Niassène la ñu koy suul suba ci àjjuma ji. Yéenekaay bi nañu moom Sidy Lamine Niasse ab néewam Kaolack la fanaan démb, barab ba ñu ko war a denc defar nañu ko ba noppi. Les Échos nañu Cheikh Niass mi ñuy dégg muy wax du taawub Sidy Lamine Niasse. Taawub Sidy Lamine Niasse présenté nañu ko démb. Démb Libération nañu budul woon ak gendarmerie ay dana am ca l'hôpital principal bu Ndakaaru. Gendarme ya ñoo génnee taalibe ya, waaye dañu fa naroon a jàppante. Ministre économique, finance ak plan di Amadou Ba ma ngay seet nu mu jàppee cagnotte bi. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Kilifa yi amee koomu réew mi, 3000 milliards moom la ñuy séentu léegi ci ñaareelu phase bu plan Sénégal émergent. 1800 milliards la ñu doon wax, waaye léegi dañoo gis ne ñu bari dañoo bëgg a joo seen loxo ci plan Sénégal émergent gi. Moo waral ba ci ndajem groupe consultatif bi ñu war a amal ca Paris fii ak 10 fan, gaañu yokk seen loxo, yokk seen yéene. Nee nañu léegi 3000 milliards la ñu ciy séentu. Journal Le Quotidien xëy ko boole ak lu raar mu di Amadou Ba muy reetaan ba bëñe di feeñ. Beneen jàngat bi yéenekaay bi amee ci mbir mi moo di plan Sénégal émergent bu dee fii ci réewum Sénégal am na ñu koy dingat, ca bitim réew moom gaañ a gëmewuñu ko. Ministre industrie du Moustapha Diop, L'Observateur nee nañu ma nga woon démb ci Assemblée nationale, budget lañ ko doon wooteel. Budget ministère am léegi ma nga ca 7 milliards yu teg, ci gàttal yokk nañu ci 23,34%. Moustapha Diop siiwal ca kanamu député projet bu mu nekk jëm ci taxawal ay hôtel industriel ci 40 département ak juróom yi ci réew mi. Direct Info nañu ministre Moustapha Diop kay dafa daaneel député yi démb, ñoom ñëpp àndandoo si mil ko sàppo. Yéenekaay bi nañu ay noonam yi ko doon wax naan Moustapha Diop sawarul ci làkkum tubaab démb war nañoo jommi ci Assemblée nationale. Tubaab yu dëgër, tubaab yu xóot, tubaab yu tubaabe la fa doon wax. Défendre budget ba ñu yokkal ko ko, mu teg ci tegal député yi yoon wi mu xutti ngir doxal industrie petite ak moyenne entreprise gi ko président Macky Sall dénk. Président Abdoulaye Wade mi Sophie Gladima Siby toogee woon keroog ci Assemblée nationale, moom ministre Sophie Gladima Siby ba muy wax ci bël ba ca Ndar ak la fay rot ci bakkan, dane woon Abdoulaye Wade bu déglu woon zoologue yi kon lii lépp du ko ca fekk. Les Échos nee nañu waxam joojee Babacar Gaye bu Parti démocratique Sénégal tontu na ko, tontu loo xam ne bu ko déggee xar suuf si dugg ci, ndax Babacar Gaye dane Sophie Gladima Siby wax.